Maye Yàlla mukk luhumaha yàpp wa wala dimaahu du caageen deret ja, walakin waaye yanaaluhu dana la may Yàlla taqwa, ragal Yàlla gi nga ragal bay def ndigalam, minkum ci yéen. Kadalika naka noonu saxaraha la ko tàggat lakum ñeel leen li tukabbiroo ngir ngeen màggal laa Yàlla alaa maa hadaakum ngir lim leen jubal. Wa bashiri bégalal almuhsinin ñi nga xam ne ñooy rafetal seen ak jaamu Yàlla de. Inna laa naka Yàlla yudafiu, Yàlla mooy défendre, Yàlla day jiñ ani leen ci ñi nga xam ne amanoo gëm nañ. Yàlla mooy défendral julit ñi boppam, Yàlla moo leen yoreel boppam de, ndax mooy seen kilifa. Inna laa naka Yàlla yudaafi ani ladina amanu, inna laa Yàlla laa yuhibbu du fay kulla xawaanin bépp wuru jaakoon kafuurin ku daaji weddi. Udina xamaleef na li ladina ñeel ñi nga xam ne yuqaatiloon dañuy xeex ci yoonu Yàlla bi annahum ñoom kay duli moo tooñef na leen. Na ngeen xamal jullit ñi ne buñ xeexee ci yoonu Yàlla ñoom lañ tooñ. Way na laa nag Yàlla la qadirun ajaatan la ala nasrim seen dimbal de. La jëne ne nga xam ne uxrijoo génneef na leen min diyaarim seen kër ya bi xeyri xaqin ci lu dul dëgg, ila an yaqulu lu may dañoo wax ne rabbuna suñu borom allahu mooy Yàlla. Walaw laa dafa laayi doonte ko nag jiñ ak Yàlla naa sa nit ña baadum leen ci ñoom bi baadin ci leen la hu dimat kon mabbeef sawaamiun ay jàkk wa biiun ak i jàkk wa salawaatun ak i jàkk wa masjidun ak i jàkk de. Xeeti diine yi diine ju nekk dafa am jàkkam nu muy tudde. Jàkk ju jëkk ji mooy sawaami, loolu jàkki saabi oona yi la. Biyaun nag mooy église, mooy kanisa, jàkku nasaraan la. Salawaatun nag kooku kanisa yahudiya la, jàkku yahud la. Masjid mooy jàkku julit ñi. Mu ne bu fekkoon du Yàlla di ñenn ñiy défendre ñenn ña, kon saabi ba du julli ca sawaami ba, kon naka noona ruhbaan ba du julli, nasaraan bi du julli ca biyaw ba, yahud ba du julli ci salaatom ya, julit bi du julli ci masjid. Kon danañ yàq àddina ba kenn du tala jaamu Yàlla de. Yuskaro defi tudde fii ci moom ismulaay turu Yàlla katirin lu bari. Wala yansuruna Allah dana dimbale Yàlla man yansuro ko koy dimbale. Inna laa nak Yàlla la qawiyyun aji dëgër la, azizun aji not la ci kattan de. La jëne ne nga xam ne in makkannaahum buñ leen mayee kattan ba saxal leen fi la di ci suuf, aqaamoo ñu taxawal salaatu julli, waatoo ñu joxe zakata zaka, waa amaroo ñu digal bil maarufi ci lu baax, wa nawoo ñu tere anil munkari ci lu bon. Walillaahi ñeel na Yàlla aqibatul umuuri mu jëg mbir de. Nee na ma ngi ñaax nit ki bëgg nag wan la xeet yi fi jaaroon te réccu nga bañ loola dal la. Mu ne yow yonent bi fay wayin yu kaddibuuka buñ la weddee abum la metti, xam nga mbir a ngi metti ñu def la luñ musul def kenn, waaye yonent yëpp fa lañ jaaroon. Faqad ku kadibat weddee foon na, wala faqad kadibat weddi woon na xawmu Noox xablahum te ñoo leen jiitu woon, wa aadun ak aad, wa samuud ak samuud, wa qawmu Ibrahim nitu Ibrahim, wa qawmu Loot nitu Loot, wa asaabu Madyan ak waa Madyan nitu Shuaybu. Wa kuddiba weddee foon na Muusa, faam laytuma muñal lil kaafiriin ngeel yéefar yi, su ma axatum topp ma jàppaleen gannaaw ga, fa kayfa kaana naka la nekkee nakiri sama mbugal. Fa kaayin bari na min qaryatin waa ab dëkk alak naa boobu alak nañ ko, way ya dëkk ba daalimatun aji tooñ la boppam, fa ya dëkk ba xaawetun aji daanu la ala urusha ca téegam ma. Wa biirin bari na ab teen mu attaletin bu ñu yuqool loo. Teen bu yuqool mooy teen boo xam ne kenn kuy rooti dematu fa ndax waa dëkk ba yëpp alak nañ leen. Wa qasrin bari na taaxu kaw mashidin bu ñu yëkkati boo xam ne kenn yëgatu fa ndax seeni borom alku nañ. Afalam yasiroo ndax tukki wuñu filaa di ci suuf, fa takkoon nekk lawum ñeel leen xulóobun xol yoo xam ne yaqiluun danañ amee xel bi ak moom, aw aadaanun wala boog ñu déglu danañu dégg aadaanun ay nopp yoo xam ne yasmauna danañu dégg bi ak moom. Fay naa luy mbir laa taamaa du selmaxa mukk al absaaru bët ya, walakin waaye taamaa dana selmaxa alqulubuy xol la te yi nga xam ne fi sudur ñu ngi ca dëna ya. Wa yastaajiluunaka ñu ngi yàkkamti la bilaa daabi ci mbugal, wala yuxlifa jarul yàkkamti du wuute mukk lahu Yàlla waa doo dëram ba. Wa inna yawman naka benn bés nag inda rabbika fa sa borom ka alfi sanatin mu ngi mel ni junne at mimma ta'uduna ni ngeen koy limee de. Wa kaayin bari na min qaryatin ci ab dëkk am laytu man Yàlla muñal naa laa ci dëkk ba, way yete dëkk ba waa dëkk ba daalimatun way tooñ lañ ci weddi su ma xattuwaa waaye gannaaw ga jàpp naa leen. Wal masiru mujjuwaay bi ilaya Jëm na ci man Yàlla de. Qul, waxal ne yaa ayyuha nnaas, lan mooy muhimmatu rasul, lan moo tax Yàlla yónni yonent yi? Mu ne waxal yaa ayyuha nnaas, yéen nit ñi, innama ana, naka man, lakum, ñeel leen, nadirun, aji waare la, mubinun, ku daa ji bir jig waare. Fa lazina, ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ, wa amiloo, ñu jëf, asaliati, farate ak naafila yi, lahum, ñeel na leen, maxfiratun, njéggal, wa rizqun, ak wërsëg, karim, bu daa ji tedd de. Wala dina ñi nga xam ne saaw dox nañ, mu aji si ñu di way la taloo, fi ayatina, ci suñu kawtéef, ulaayika ñooñ asaabul jahim, ñooy boromi safara de. Buur ne wa ma arsalna, mosuñoo yónni, min qablika, ci sa ñi la jiitu, min rasulin, ci yonente, wala nabiyin, du caageen benn kuñ solo, ila ida tamanna, lu may bu mébétee, alqa, sànni, cheytaan, cheytaan, fi umniyati, ci mébétam ma de. Nee na loolu mooy hadisul xaraniq. Jalaal ki ñu doon jàngal bu fi ñëwee nga dégg mu ne Jalaal juum na, dëggoom rëcc na. Mu ne loolu su ma koy wax ku tol ni Jalaal ma ne juum na, dëggoom rëcc na, te da koy wax ci téere bi lu bare bari. Léeg-léeg mu ñëw foofu ne Jalaal juum na foofu. Mu ne loolu su ma ko waxee wàññiwut ci darajey Jalaal dara, da ko ko yokkal, ndax Jalaalay ni ñoo di suñuy sëriñ, ñoo ñu jàngal. Waaye bu juumee ma souligné ko ne juum na. Mu ne yaari yëf lay tekki: màggaayu téere bi Yàlla bi, ku ko firi juum ci, ndax waxu Yàlla muy benn. Mu ne beneen bi moo di ne ngeen xam ne nit nit la. Ëllëgee mayit mën ngeen a ñëw sama gannaaw gis fi ma juum, ngeen teggi ko. Te it ngeen jàng, bu ngeen jàngee ngeen def nit ñi ñu nekk ay nit, ndax nit day wax xam-xam bu bare bare bare, nga naan yaakaar nga ne su guddee du nelaw, dafa yaa bopp ak day naaw ak day dem arash ak dañ ko sol ak dañ ko ubbi. Mu ne fekk dara amu ci, dafa jàng rek. Bu ngeen jàngee rek ngeen def nit ñi ñu nekk ay nit. Moolu moo tax bu ma demee ba yàgg bu juumee ma ne Jalaal juum na, ngeen xam ne nit la, day juum. Su ngeen jàngee mayit bu ngeen ñëwee sama gannaaw da ngeen gis samay njumte. Mu ne foofu la Jalaal juumoon, ndax Jalaal dafa firee, yow boo xool yoree Jalaal nga xool, daf ne ila ida tamanna ay qaraa, tamanna la firee qaraa, te loola kon dafay yàq maanaa mi, ndax da nga ne amul benn yonent buñ mës a yónni lu may bu jàngee seytaane sànni ca la mu jàng jaxase ko. Loolu mooy hadisul xaraaniq. Yonent bi da doon jàng ne afaraytumu laata wal uzza wa manaata thalithata al uxra alakumu dakaru wa lahul unsa. Noonu muy jàng di noppi nag, maanaam li am laa lay wax, noonu muy jàng di noppi ci diggante bi am nañu koy déglu te sori ko, seytaane jaar ci diggante bi ba yonent bi ne afaraytumu laata wal uzza wa manaata salisata al uxra. Foofa rek seytaane jaarale ci diggante bi ne tilka al xaraaniqul ula wa inna shafaatuhum la turja. Ñooñu ñooy sang yu mag yi, seenam rammu moom lañ yaakaar. Am ñu yaakaar ne ci alquran la bokk, te bokk fekk bokkut ci alquran. Su ko defee loolu mu ci doon dugal yépp Yàlla dana ko dindi. Kon li muy firi mooy amul benn yonent lu mooy dafay mébét aw xeetam jub ak ñëpp dugg ci diine, waaye mébétam moomu seytaane moo ci dugg yàqal ko ko ba du ko am. Loolu rek lay tekki. Kon tamanna min al munyati laysa min al qiraati. Wala nabiyin, masuñoo yónni benn yonent, ilaa ida tamanna, lu mooy su mébétee, alqa sànni seytaan fi umniyati ci mébétam ma, fayan saxu dana folli laaw Yàlla maa yulqi dana sànni ko seytaan, su ma yaxkumu dana atte laaw Yàlla ayati yi ay kawteefam. Wallaahu Yàlla alimun aji xam la, xakimun Yàlla aji xarala la. Lay jàlla dana def maa yulqi dana sànni ko seytaan fitnatan muy fitna li la ñeel ñi nga xam ne fi qulubihim nekk na ci seen xol yi maradun feebar, wal qaasiyati ak way wow ya qulubuhum seen xol ya, way na daalimin naka way tooñ ya la fi shiqaaqin aji nekk lañ ci wuute baidin bu daa ji sori dëgg de. Wala Yàlla mën a xam le si ne ñi nga xam ne oto joxef na leen aleel ma xam-xam annahu lii alxaqu mooy dëgg min rabbik bàyyee ko ci sa borom, fa yow mi noo ñu gëm bii ci loolu, fa tuxbitu tey toroxlu loo ñeel ko xulóom seen xol yi.
Wa inna laa naka Yàlla la haadi alladina aji jubal la mu ñi nga xam ne amanoo gëm nañ ila siraatin jëm ci yoon mustaqimin wu ne coow wa de. Wala yazaalu du dañ lazina ñi nga xam ne kafaru weddi nañ fi miryatin ci sikki minu ci loolu xataa taatim ba dikkal leen saatu bés penc baxtatan ci mbetteel aw yaatim wala dikkal leen adaabu yawmin mbugalam bés aqimin boo xam ne aji jërme la de. Almulku nguur yow may seen keroog bés penc lillaahi ñeel na Yàlla yaakumu Yàlla mooy àtte baynum seen diggante. Fa lazina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ wa amiloo ñu jëf saalihaati farata ak naafila yi fi janaati naim ñu nga nekk ci aljanna yi xéewal. Wala dina ñi nga xam ne kafaru weddi nañ wa kadabu te ñu narloo ak weddi bi ayatinaa ci suñuy kaw tef mooy alquran fa ulaayika ñooñu lahum ñeel na leen adabun mbugal moo xam ne mu hinun bu ñëwee aji doyadal la mu leen de. Way na la dina naka ñi nga xam ne haajaroo ñoo gàddaay. Loolu dafay wane ne ngëneelal Yàlla ci doomu aadama lu bari de, lu bari la. Dañoo nettali ne sahaaba yonent bi dafa amoon mbooloo mu bari mu ci jóg radiyallahu anhum. Ñi dem ne yonent bi ñi jihaar ba dee ci yoonu Yàlla xam nañ li leen ñeel, ndax alquran wax na ko, ñu nga aljanna. Ñun ñi jihaar nag Yàlla dogalul ñu dee ci xare, te ñooñu nu jihaatee nu ñu jihaare. Ñun nag lan mooy suñ mbir, lan moo nu ñeel? Ku ci dee te kenn reyu ko, feebar rekk dee, lan moo ko ñeel? Alquran ne wala dina ñi nga xam ne haajaru gàddaay nañ fi sabilaay ci yoonu Yàlla, su ma xutiloo topp reef leen, aw maatu wala ñu dee mayta tabiiya kenn reyul leen, terewul la yarzuqannahum dana wërsëgal leen laaw Yàlla risqan wërsëg xasanan wu daa ji rafet. Way na laa nak Yàlla la huwa moom xayru raziqina mooy ngeen jëwe wërsëgal ya. La yudxilannahum dana dugaleen Yàlla mudxalan dugguwaay boo xam ne yardawnahu danañ ko gërëm. Way na laa nak Yàlla la alimun Yàlla aji xam la, xalimun aji lewet la de. Dalika loolu wa man aqaba képp kuy fayu di bugal bi mislima uqiba kem lu bugaleef na ko bii ci moom, sama buri Yàlla yi topp beweef ci moom ba tooñ ko, kooka mu muñ, la yansurannahu dana dimbale ko laaw Yàlla. Inna laa Yàlla la afuun aji bale la, gafur na aji jégale la. Dalika loolu bi anna laa naka Yàlla yoolu ji day dugal lay la guddi fi naari ci bëccëg, wa yoolu ji mu xarafal naara bëccëg fi layli ci guddi. Wa anna laa naka Yàlla samun aji dégg la, basir aji xam la. Dalika loolu bi anna laa naka Yàlla huwa moom alxaqu mooy dëgg de. Wa anna maa yad'uuna lii li nga xam ne dañ koy jaamu ni doon yite dul Yàlla, huwa ma albaatilu mooy caaxaan de. Wa anna laa naka Yàlla huwa moom al aliyu Yàlla mooy aji kawe ja, alkabiru Yàlla mooy aji màgg ji de. Alam tara ndax xamoo ne anna laa naka Yàlla anzala wàcce na mina samaa yi ci asamaan maa ndox, fa tusbihu mu mujj al ardu suuf si muxdaratan di aji na tëx mooy werta. Inna laa naka Yàlla latifun aji ñëwete la, xabirun Yàlla aji dañ kumpale de. La woo ñeel na Yàlla maa fi samawaati ci asamaan wa maa fi l ardi ak li ci suuf de. Way na laa naka Yàlla huwa moom alganiyu Yàlla mooy aji giijal lu nekk laam, alhamid moo di ko ñu sant de. Alam tara ndax xamuloo ana laa naka Yàlla saxara tàgg na lakum ñeel leen maa fil ardi li ci suuf, wal fulka gaal tajri gi nga xam ne day daw fil baari ci géej gi bi amri ci ndigalam, wa yumsiku day jàppi sama asamaan antaqaa bañ mu daanu alal ardi ci suuf si de, illa bi isni lu mooy ci ndigalam. Inna laa naka Yàlla la raufun aji ñëwete la, rahimun aji yaram la binaasi ci nit ñi de. Wa huwa Yàlla allazi mooy buur bi nga xam ne ahyaakum dundal na mu leen, suma yumitukum moo leen di rey, suma yuxyikum topp moo leen di dundal ëllëg. Innal insaana nit la kafurun aji mën a weddi ay xéewal la de. Kulli ummatin jaalna mansakan, maanaa xeet wu nekk am na sharia ak yoon wuñ ko rëddal. Loolu la buur di wax naan jaal naa def nañ li kulli ummatin ñeel bépp xeet mansakan jaamukaay Yàlla wala ak jaamu Yàlla ak sharia, hum ñoom naasiku way jaamu lañ ko ca loola. Fala yunazi'annaka nga labu xëccoog yow fil amri ci mbir. Wad'u na nga wootee ila rabbika jëm ci sa borom, innaka yow la ala hudan yaa ngi ci njub mustaqimin wu ne coow wa. Wa in jaadaluuka suñu dàgge santeeg yow nag, faqul waxal ne allahu Yàlla alamu moo xam bi ma taamaluun ca la da ngeen def ko.
Allahu Yàlla yaxkumu, dana atte, baynakum seen diggante yowmal qiyaama, fi ma kuntum ci la ngeen nekkoon, taxtalifuuna di wuute fii ci loolu. Alam taalam, ndax xamoo ne anna laa naka Yàlla yaalamu dana xam maa fi sama li nekk ci asamaan wala ardeeg suuf. Inna dalika loolu fi kitaabin, mu ngi nekk ci téere muy lawil mahfuuz. Inna dalika nag loolu yasirun lu yomb la alallaahi ci Yàlla. Mu ñëw ci lenn ci jëfi éefér yi ak mushrikoona yi. Dana léeb itam kuy jaamu, kuy yaakaar, kuy sukkandiku ci ku dul Yàlla. Nee na yaa ngi ñàkk solo ba mel ni kuy topp ci loo xam ne weñ sax bu amoon problème du ko ko mën a fajal, waxuma la ak nit. Ndax ku nekk, képp ku dul Yàlla, yaa ngi am soxla yu fajuwut, feebar yu wérul, bëgg-bëgg yu sottiwul. Kon nag yow weñ sax bu ñëwoon ne am naa soxla, doo ko mën a faj. Mu ne wa yaabuduun, ña ngay jaamu, min dooni laay lu dul Yàlla, maa loo xam ne lam yunazzil, wàcceewut bi ci moom sultaanan aw lay, wa maa ak loo xam ne laysa lahum ñeelu leen bii ci loolu ilmun benn xam-xam, wa maa li zaalimiin ñeelul way tooñ yi min nasirin ku leen di tere walis mbugalam Yàlla. Mu ne wa idaa tutlaa, ndem def na jàng alim ci ñoom ayaat na suñuy kawtéef bayinaat, mu nekk yoo xam ne yu bir ya bir la, taarifu da nga xammi fi wujuhi ladina ci anam ak ñi nga xam ne kafaru weddi nañ, nga xammi ca almunkara weddi ga, yakaaduuna yastuuna dañuy xaw a song bi ladina ci ñi nga xam ne yetluuna ñoo koy jàng alim ci ñoom, dañ leen di bëgg a dal seen kaw ayatina suñuy kawtéef. Xul waxal ne afa unabbiukum, loola xam naa métti na nit ku weddi ba ngay xam weddi ga ci xar kanam ba, te booy jàng ci ma alquran sax muy xaw a song ki jàng téere bi ci kanamam, métti na de. Waaye nag am na lu ko gën a métti. Afa unabbiukum, ndax duma leen solo, bi sharin ci lu yées, min daalikum ci loolu. Ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ne naaru safara waada allahu dëgal na ko Yàlla la dina ñi nga xam ne kafaro weddi nañ, ngo bi sa bon na almasiru mujjiwaay bi. Yaa ayyuhan naasu, eey yéen nit ñi, duriba sa def na masalun aw léeb, fastamiu déglu leen ko. Yàlla ne eey yéen nit ñi, maa ngi leen di léebal ku toll ni Yàlla. Nee na bu lay saddalee aw léeb, nee na nanga ko déglu. Ñu ne ko déglu nañ la. Mu ne inna ladina naka ña nga xam ne tad'uuna da ngeen ñaan leen ak di leen jaamu min dooni laahi te duhuñu Yàlla, lan yaxluqu mënuñoo bind sax zubaaban aw weñ, wala ijtamau buñ boole woon ñoom ñëpp la woo ngir bind aw weñ, wa in yaslubuhum ndem rek ci ne leen zubaabu weñ cheyan dara laa yastanqisuuhu mënuñoo xettali weñ mënu ci moom. Daaw fa doye dina at taalibu aji sàkku ja, wal matlubu ko ñu sàkku ko de, taalibu ki nga xam ne mooy taalibe bi, wal matlubu ak ku ñu topp ko, ñoom ñëpp doye dinañ de. Maa qadarullaha dañoo màggalul Yàlla xaq qadrihi dëgg-dëggi màggam. Inna laa Yàlla xaween ku dëgër la, azizun Yàlla ku not kàttanam la, ku aji not la ci kàttanam. Allahu Yàlla yastafi mooy tànn minal malaayikati ci malaaka yi rusulan ay yonent, wa mina naasi ak ci nit ñi. Inna laa nak Yàlla samiun aji dégg la, basirun Yàlla aji xam la de. Yàlla mu dana xam maa bayna aydihim la ci seen kanam, wa maa xalfahum ak la ci seen gannaaw. Wa ilallaahi jëm si na ci Yàlla turjaaw la dee fi delloo alumuur ay mbir de. Mu ñëw ci bëmbëstan tashri muy sharia al islamiya. Mu ne yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen gaa ñi gëm alquran, irka'u wasjudu. Luy maanaam loolu, yéen ñi nga xam ne yéen a melloo melokaanu imaan, Gëm Yàlla, gëm téere yi, gëm yonent yi, gëm àllaaxira, yéen dee leen julli. Loolu la bëgg a wax. Yaa ayyuha alladina amanu irka'u wasjudu wa'budu, jaamu leen, rabbakum, seen borom, wafaalu, def leen, alxayra, yiw, laallakum, ndax yéen, tuflihuuna, ngeen texe. Wa jaahidoo, jihaar leen, fi laahi, ci Yàlla, xaq jihaadihi, dëgg-dëgg yi jihaaram. Huwa Yàlla yajtabaakum, moo leen tànn, wa maa jaala, defut, aleykum, ci yéen, fi diini, ci diini ji, min xarajin, benn tiis wala akab xatal. Millata abikum, diine seen baay la Ibrahim. Huwa moom, samaakum, moo leen tuddee woon muslimin. Baata muslim ak lislaam ak muslimuun, Ibrahima moo leen ko tuddee woon min qablu, ci jëkk. Wa fi haza, ak ci diine ji, li yakuna, ngir nekk tey, rasulu, yonent bi, shahidan, di aji seede, di aji fekkee, aleykum, ci yéen de, wa takunu, ngeen nekk, shuhadaa, di way seede, ala naasi, waral nit ñi. Fa aqimoo, taxawal leen, salaatu, julli, waatoo, joxe leen, zakata, zaka, waatasimoo, jàppaleen, billahi, ci Yàlla. Huwa Yàlla, mawlaakum, mooy di seen buur, mooy seen kilifa. Fa ni'ma, baax na, al mawla, buur bi mooy kilifa gi, wa ni'ma, baax na itam, an nasiru, mooy aji dimbale ja de. Sadaqallahu al-azim. Allahumma wal jadbi واكشف لنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اجعل صلاتنا عليه مقبولة، ودعواتنا مستجابة، ومشاكلنا محلولة، وبسبة وعافية وسريعة، يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Suratul Mu'minuun, saaru Mu'minuun mooy jullit ñi. Makka la wàccee, 118 aaya ñu ngi ci. Soo ko doon tënk, danga naan saar wi day moom li muy wax mu ngi wëndeelu ci imaan. Ci njëlbéen ak saar wi, gis nga na mu ko indee bee di melal jullit dëgg nan lay mel. Bu jógee ca loola, dana indi ay tegtal yu wóor ci nit ni mu war a xoolee ci kawnu bi ba gëm ca Yàlla. Yooyu nga ciy gis ci diggante bi mu di ko wax. Mu ne bu romboo loola, dana gaarlu lu bari ci ay yonent yoo xam ne Yàlla yónni woon na leen. Saar wi dana ci tudda tuuti ak wane ne ñoom ñëpp dañ doon woote jëmee ci imaan. Saar wi dana dellu di wax ak jullit ñi ak seeni jikko, yéefar yi ak seen jëf. Dana gaarlu it melokaani Yàlla. Saar wi ma dana jeexee ci ay orientation ak i tawjihaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye balaa jeex, buy waaj a jeex, dana indi benn mashhad ci mashahid yawmal qiyam pour que nit ñi waaru ci loolu. Mooy tënku saar wi. Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu nee na, yonent bi nee na ko, bu wax yu daan wàcc ci man muy Alquran, dafay metti, damay dégg coow lu mel ni paamu yemb. Du yàgg rek lu may yonent bi mel ni dafa xëm. Mu ne nu ngi toog ak moom benn bés, loolu dal ko. Ñu dégg paam bi, paamu yemb bi di yëngatu, ñu yaakaar ne yembay ñëw. Mel na riir, ndeke boobu Jibril mooy indi ci moom Alquran. Yonent bi ne tekk, mel ni kuy nelaw, waxatut ak ñun. Ba yàgg rek mu dal di jóg, dal di xool, jublu xibla, yëkkati ñaari loxoom ne: "Allahumma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tahinna wa asirna wala tuasir alayna warda anna warda ana." Ñu ne ko loog yow, yow mi Yàlla yónni, noppi nga ba yàgg rek ne Yàlla, yal nag ñu dolli te bul ñu wàññi, yal nag ñu teral te bu ñu doyadil, yal nag ñu gënal te bul jeexital ci ñun.
Yal nag ñu gërëm te gërëm looñu. Lu xew? Mu ne dañoo wàccee ci man 10 aaya yoo xam ne lii mu wax ku ko def rek dugg aljanna. Ñu ne ko lan la? Mu ne ma ngi tàmbalee ci qad aflaha al muminuun ba ca hum fiha xaaliduun. Loolu limaamu Ahmad noonu la ko nettalee ak al imaamu Abu Isa at-Tirmisi. Moo tax buur ne qad aflaha, texe na, al muminuun, way gëm ñi Yàlla. Indi na ak texe jox leen ko, wante xamagoo nag muminuuna ñoo di ñan. Wa ala kullin, Yàlla jox na leen ak falaax, mu dig texe. Texe mooy dekki àllaaxira, daje ak ngërëmal Yàlla, mu fay lay xéewal. Nee na jullit ñi am nañ loolu, waaye waxagut ñan la. Mu ngi lay indil nag ay melokaan yoo xam ne boo koy seetlu juróom benn la. Mooy koo xam ne sooy julli da ngay toroxlu di ragal Yàlla ci julli ga ba say cër di dal. Ñaareel ba mooy koo xam ne fu ñuy tëggeeg, fu ñuy fecceeg, fu ñuy caaxaanee du ca dem, bu ko romboo day wéy. Ñetteel ba mooy ñi nga xam ne su ñu amee alal dañ ciy génne azaka. Ñeenteel ba mooy ñi nga xam ne wattu nañ seen pay ci xeetu mooy Yàlla, muy zinaak, liwaatoog, istimnaak yépp. Juróomeel ba mooy ñi nga xam ne boo fasanteeg ñoom kóllëre duñu war mukk, duñu wuruj. Juróom benneel ba mooy ñi nga xam ne dañoo sax ci wattu julli, nga xam ne julli yépp dañ koy def balaa daruri bi wéy. Moo tax mu ne ladina mooy ñi nga xam ne hum ñoom xaashi'uuna, way toroxlul Yàlla lañ fi salaatim seen julli. Wala dina ñi nga xam ne hum ñoom mu'riduuna, way dëddu lañ ani laxwi wali fo ak ci mboosóor ak caaxaan. Wala dina ñi nga xam ne hum ñoom faa'iluun, way def lañ li zakkaati ci asaka. Wala dina ñi nga xam ne hum ñoom xaafizuun, way wattu lañ li furuujihim seen pëy, illaa ala azwaajihim, lu mooy seeni jabar, aw ma malakat, wala la moom na ko aymaanum seeni ndeyjoor, mu di seeni taara. Fa innahum ñooñu xayru malumiin, du ñu ñu yedd. Wa man ibtaxa, ku sàkkootina nag, waraa dalika, lu nekk ci gannaaw loolu, fa ulaayika ñooñu humu ñoom ala aadoona, ñoo di way jéggi dayo. Wala di nag ñi nga xam ne hum ñoom li amaanatihim raacuuna, way sàmm lañ li amaanatihim seeni kóllëre, wa aadim ak seen kóllëre. Wala di nag ñi nga xam ne hum ñoom yuxaafizuun, way sax ci wattu lañ ala salawaatihim seeni julli. Ulaayika ñooñu hum ñoom alwaarisuun, ñoo di way donna ya. Lazina ñi nga xam ne yarisuuna dañuy donna al firdawsa, aljanna yi firdaws, hum ñoom xaaliduna, way sax lañu fiya foofale. Mu ñëw ci war a gëm Yàlla ndax kéemaan yi mu def. Mu ne walaqad xalaqnaa, bind nanu, al insaana nit, min sulaalatin, ci lu ñu seggee, lu ñu génnee, min tinin, ci banit. Summa jaalnaahu, ñu mujjal ko, nutfatan, mu di toqenta, fi qaraarin, ci saxuwaay, makkinin, bu dee aji nugg. Summa xalaqnaa, ñu bind, a nutfata, toqenta ba, alaqatan, mu nekk di aw lumba. Fa xalaqnaa, ñu bind, al alaqata, lumba wa, mudxatan, mu nekk di suux. Fa xalaqnaa, ñu bind, al mudxata, suux wa, idaaman, ñu def cay yax. Fa kasawnaa, ñu wadd, al idaama, yax ya, laxman, yàpp. Summa anshanaahu, ñu sos ko, xalqan, mu nekk beneen bindeef, aaxara, beneen di nit. Fa tabaarakallaahu, bari na Yàlla aw yiw, ahsanul xaaliqiin, moo gën a rafet ci ñi bind. Summa innakum, topp yéen, baada dalika, gannaaw loolu nag, la mayituuna, way nara dee ngeen. Summa innakum, topp yéen, yawmal qiyaamati, bés penc, tubaasuuna, def na dekkal leen. Wala qad xalaqnaa, bindoon nañ, fawqakum, ci seen kaw, saba taraa'iqa, juróom-ñaari déele, mu di asamaan. Te wa maa kunnaa, nekkuñoon, gaafiliina, di way sàgganee, anil xalqi, ci bind gi. Wa anzalnaa, wàccee nañu, mina samaa yi, ci asamaan, maa ndox, bi qadrin, ci kem ba, ci kem ba lan soxla. Fa askanaahu, ñu dëkkal ndox ma, fil ardi, ci suuf. Wa innaa, ñun Yàlla, ala dahabin, ci dem bii ci ndox ma, la qaadiruuna, way attan lañ ko. Fa anshanaa, ñu sos, lakum, ñeel leen, bii ca ndox ma, janaatin, ay tool, min naxiilin, laalum ay tàndarma la, wa anaabin, ak raisin, lakum, ñeel leen, fiyaa, foofale, fawaaki, ay foyteef,